Genn ki kilifa di sama xarit bu baax, Serigne Abdou Aziz Al Amin, yàgg na li may wax. 2008 la dama waxoon ne ma waaye juróom moo ko waxoon ne ko tubaab yi daal siis ak naaf lañu daal. Boo élection 2012 yaa ngi jub si, mu daan ne ko waaye nee daan ne ko la ci Yàlla boole rek téye ko ndax siis ak naaf lañu. Daan ne waaye politiciens yi itam siis ak naaf lañu. Ba moo koy wax déggaguma ko woon. Ginnaaw bi nag laa doxa dox ba xam ne la ma waxoon damaa ëpp expérience, moo tax mu wax ma ko. Kon nag na ngeen di góorgóorlu yéen ñëpp ci ndax wax naa ko fan yii. Li ma jaaxal ci Sénégal, yaar da leen di dal. Bépp président bu teew baaxoo, bu demee baax na, ku ñëw wuti mooy baax. Politiciens yi, li ma jaaxal ci ñoom mooy kuy wut la ngay wax ak bëgg ñëpp dégg ko, boo demee ba gañe doo ko bëgg a déggate. Te loolu dama ko dund 2011, boo dañ doon wax naan kilifa yi nañ génn ci politique bi, te boo fekk na ay élection jaara fi 93, Sëñ Saliou wax la mu wax, la mu wax maanu ci ne samay kilifa yi dañoo amoon ndigal wax, waaye man amoon ndigal wax. Waaye bi ñu àggee ci 2012, dañoo meloon ne ku jàpp ne dañuy xiixaan sëriñ si, te xamuñ ne kilifa yi weesu nañ foofu. Ndax bu dee ña tax ñuy wax ñoom duñ seetaan télévision rajo wala wax ja du ak si ñoom, waaye day mel ne duñ ci naagu mukk ci àdduna. Waxtu wu ne rek bu élection jub see ñu naan na sëriñ si maandoo, bu sëriñ si maandoo ña jekk di nee na sëriñ si wax, ña jekk ne jàpp ne sëriñ si ni ñu def moo baax, bu wëlbati ko waatee ñu defaat noonu. Man nag li ma xaw a jaaxal ci réew mooy loolu, te day mel nit ñi tam duñ tiire leçon mukk. La amoon mooy amaat, ndax fa ma ko doon waxee, ña ma ko doon wax 2009 ñoo ñëwoon ci man di ma kalaame Abdoulaye Wade, dem àndi jeeg Macky. Macky gañu ñu doxaat diir ñëw di ma kalaame saa Macky demaat ci nguur gu yees gi, nguur gu yees gi ñëw ñu tàmbalee kalaame waat. Xam nga loolu nag moom day mujj kenn xamul lu mu doon. Kon day mel ne la Sëñ Saliou waxoon ne awma ci defar, awma ci yàq, day mel ne day nekk lu wóor loo xam ne doo gis lu ko tane. Ndax day mel ne daal la sëñ bi Sëñ Saliou waxoon 1996 ci élection locale yi, yàgg na, xam naa ñëpp fàttaliku nañ ko. Booba la Ousmane Tanor Dieng di bëgg dugg ci politique bi. Booba dem yéeg dikk ci bari lool, kenn politicien bu ne ak si ñëw kay ñëw boo Abdoulaye Falo.